Aousu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu nuyoo, siyaar, ñaana sëñ Muntaxa, ñaana Cheikh Abdoul Khadir. Kaddu yi ñu fi dégge moom kaddu yi sant la ak kaddu yoo xam ne dañuy fàttali ne sëriñ si ñu àndal ñu ngi bàyyi xel sëriñ Darou Assane, muy siyaar boo xam ne at mu jot benn yoon lay am, muy kaddu yoo xam ne dégg nañ ci ne daal murit bi lépp lu am sëriñ bi moom moo ko moom. Jàngat nañ ci ne it Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg kuy joxe te joxe taxul a ñàkk. Tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne da ngaa tabee, yaa ngi ci benn bànqaas boo xam ne àjjana la sax, boo ko baywut da ngay dem ba biir àjjana. Jëmmi siyaar nag, jubluwaay bi dañuy wax ne taalibe bu jógee di siyaare mo sëriñam, dafay mel ne su fekkoon dafa yor yëre bu tilim, da ko jox ab fóotkat bu dàq fóot ak jumtuwaay yi nga xam si ne mooy tax yëre ba set. Su ca paree, noonu muy sete tilim, noonu la ay bàkkaaram di sete. Te Cheikh Abdoulaye Mbacké daa waxoon ne bi Sëriñ Tuubaa di wax ne inna lazina ila Sarsara xat xasadu siyaaratil faariqu daarin aw saara, maqaama moo ko fekkoon Sarsara, waaye képp ku jóg di siyaare ji rek da ngay am fay ga nga xam ne moom la mag ñi daan am. Tey léegi booy xool ci la jamono gën a yombe, te sëñ Darou Assane mii nga xam ne moom lañ yaakaar wax na ci siyaar lu baree baree bare: man saaraxoo li odan aw saaraxoo li nadan aaba bi ma min xayri nashiati. Kon daal ak yokkute lañ ci gis bu baax a baax, di gën a jaajuwaat, di gën a takkaayuwaat ci liggéey bi, xam ne bari na lu ñuy xaar ci suñu kanam. Sëñ bi sant nañu, gërëm nañu, waaye sëñ bi sant nañu, gërëm ñu, loolu day mel ne waaw góori suba teel la. Day mel niñ ciy déggee mooy bu nu wàcc ca li ëpp ci liggéey bi ay ndaw ñoo ko yor, ndax bu dee jëmm ji di wax ak yow, fédération Sëñ Darou Assane bi ni mu toll Sénégal fépp, Europe, ñu ne la yaa jiite mboolem lu fiy commission culture bi, yaa ko jiite. Day mel ne liggéey bu rëy mi ngi ñuy xaar. Moo tax def nañ ay waajtaay yoo xam ne ci màggal gi nga xam ne exposé bi ñu ngi ko jëmale ci Serigne Touba ak alxuraan, journal yeeg plateau yi ñu war a def yëpp ngir jàngale Serigne Darou Assane, ndax jot na nit ñi xam kan mooy Serigne Assane mi waxoon ne adda ali xamarun, dafa mel ne damay dox ci ak lëndëm, aw weer na tell fekk leer, ma xool gis fi may teg sama tànk. Muy koo xam ne sant nañ bu baax bi ñu borom bi subhanahu wa taala booleeg moom, ndax sëñ Abdou Samad moo wax ne damaa dégg Serigne Soy bu Mbakkee mu wax ne daa am bis ca njaareem, kër gi fees dell, Serigne Darou Assane di ñëw di siyaare, Serigne Touba ne xajal leen jaam bee mu siyaare, jaam bu Yàlla gërëm a ngi nii. Loolu nag bu ko fekkee sëñ Soy bu Mbàkke moom moo seede loolu, day mel ne loolu leneen la. Te Serigne Touba it waxoon na sëñ Omar Diop na ko nag ma nuyul sa mbokk moom bu neex nga xam ne ni turam bi mel noonu la jëfam di mel, muy Assane, mooy lu rafet. Sëñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhu nga xam ne dañoo amoon ay wóllëre, waxoon na ne sëñ Darou Assane li ko gën a yéem ci moom mooy nim mel noonu la da koo wàll ay taalibeem, muy ak ragal Yàlla ak baax ak laabir ak bëgg Serigne Touba. Te loolu moo tax Serigne Touba ne ko fala tasal fi tuqa warus di mujtahidan kay laa yulaaxi kal isyaanu wal fitanu. Yow Mor Assane, ragal Yàlla gi ma la xamee woon bu ca dañ. Kon ku mel noonu nag boo ko amee muy sa kilifa, war ngay wane aw yoon. Te wane aw yoon mooy gis na ne mbooloo la moo xam ne fii ci Touba bari nañ fi bari goog. Bu fekkoon dañuy dox ci ab safaan, chaque jour nga dégg seen jafe-jafe wala seen, waaye doo leen dégg ci dara lu neex sëriñ bi. Te loolu day mel ne ki fi nekk Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul muy sëñ Muntaxa bàyyi na xel njaboot sëriñ Darou Assane gi bu baax a baax, ndax bi ñu ko siyaare dana yéen seen laxasaa yii laay takk ànd ak yéen liggéey Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon nag loolu day wane ne la woon sëñ Darou Assane nag moom moo desuwaat. Kon daal day mel ne siyaar bi mbooloo mi wuy si nan, jël nañ ci ay bind yu bees, war nañ cee wan xar kanam bees ci jaayante, ci tëni bi, ci col gi, ci mboolem lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko. Ndax suñu diggante ak sëriñ Darou Assane ak ki ko fi nekkal, alxuraan li mu rëy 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 rëy, wenn araf rek moo ñu ciy teel, muy arfu waaw. Sëñ bi lu mu wax waaw, lu mu bëgg wax waaw, lu mu xalaat waaw, lu mu ñu digal waaw, loolu rek moo ñu ciy teel, ndax amuñ ci benn xalaat, fu mu ñu jëmee rek foofu la. Kon dañuy taxalu foofu, wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.